Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Màggal Madiyana, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Seen mbokkum taalibe Mouhamed Cissé, sëriñ daara Touba Madiyana, moo del siwaat ak yéen, fas yéene ànd ak yéen ci yóbbulu bis bi. Mbokk yi, kon ñu ngi doon waxtaanee garab gi di ngeer ak njariñam. Kon bokk na ci njariñu ngeer, ki nga xam ne dafa néew doole, rawatina lu mel ni ki nga bàyyeekoo ci sibiru, nga xam ne sa doole bareetul, sa kàttan bariwul. Kon ku mel noonu day wut maanaam xobi ngeer, mu def ko sunguf, dëbb ko ba mu nekk sunguf, mu wut dugub boole kook moom di ko togg ab ruy. Bu koy def dana ko may kàttan, te itam dina ko may doole bu baax, te dana am yaram incha allah. Kon daal mbokk yi, xobi ngeer boo ko dëbbee ba mokk, nga boole ko, nga jël sunguf bi boole ko dugub di ko togg ruy, day maye kàttan, day maye yaram, day yokk doole, rawatina ki nga xam ne dafa bàyyeeko ci sibiru. Kon dañuy taxawlu foofu rek ba dellusiwaat fi, di fàttali numéro yi rek: 77 967 22 02 wala 76 466 86 99. Ku ci yittewoo ak leeral rek mu woote ci numéro yooyu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.